Le temps ngay àggali, on va parler santé ak Bijou ci waxtaanee li nga xam ne ni moo jëm ci gastro chez les enfants, donc cause ak conséquences. Rek nga ba pare. Ñu dañ ñu lakkal, waaye suñu yëf la ñuy jël, suñuy neex dañ koy bëgg di jël. Kenn dootul laa la ci Pardon, waaye ba gis
Kenn mënu ko canaliser.
Kenn mënu ko Canaliser.
ah sonn waaye yow. Bàyyi wuñu suñu dara. Ñu dañoo réew, ah waa TFM dañoo réew léegi.
Moom day mel ni ku bokkul TFM naan la wax.
Man bokk ma fi de.
Di wax Comme ñeneen.
Bokk ma fi de.
Waaw, moom laa bëgg.
Man bokk ma fi de. Waaw, dama fee ñëw rek. Nii nii nii.
Leen seet si.
Uniquement pour jàppale leen. Saf Bàyyi leen di ma wax loo.
Te jaaroon rek.
Allez, donc ñu waxtaanee gastro.
Gastro donc, Pape Cheikh, ñëpp xam nañ ko, yaakaar naa ni feebar yi nga xamante ne moom lañ gën a miin ci la bokk, te dafay am ay périodes yoo xam ne dafay bëri, ndax par exemple su tawee, lépp li nekkoon ci salte ci kaw ak ci terrasse yeeg lépp dafay wàcc, xale yi dañuy fo si suuf si, fo si mbedd bi, donc microbe yooyu mun na leen indil gastro, ñuy wàccu, seen biir di daw. Te dafa gaaw a sonnal xale. Am na traitement yoo xamante ne teg nañu ko ba nga xamante ne xale bi bu ko amee mun nañ ko traiter très rapidement, mais pour loolu il faut nga déterminer ne lii gastro nan lañ koy xàmmeewee ak bu ko sa doom amee yan comportement nga war a am ak surtout traitement bi naka lay demee. Demoon nañ Albert Royer waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne mooy gastro infantile.
Bon, gastro-entérite li ma ko mën a expliquer ci wolof mooy maanaam ñun niñ koy traduire mooy surtout xale, parce que ñun ci xale yi la ñuy gérer, mooy xale boo xam ne nii day wàccu, biir bi di daw. Li ci gën a fréquent fii ci zone yi ñu nekk ci Sénégal, principalement ci Dakar, bokk na ci maanaam li ñuy wax maladie périfécale, mooy ñàkkum cet, bokk na ci li ko gën a mën a andi. Am na ci benn partie boo xam ne tamit li koy waral ci ay microbe lañ koy wax, lu ci mel ni virus. Le plus fréquent mooy rotavirus boo xam ne ni moo ëpp loo xam ne ni mooy andi gastro-entérite ci xale yi. Am na ci aussi ay bactéries, yeneen bactéries yoo xam ne ni ñooy nekk ci biir bi. Am na aussi yeneen façon virus, mais le plus fréquent fii ci sunu ak sunu contexte, rotavirus moom moo koy wane. Nekkul temps bi moom mooy tax ñuy wax ne gastro-entérite la, mais nombre de fois bi biir bi di daw, bi muy dem def cabinet boobu la ñuy xam ndax gastro-entérite la wala déet. Maanaam bu dee xale la, le plus souvent nombre bi nekkul moo am importance sax, am na importance sax, mais le plus souvent consistance bi, c'est-à-dire dëgëraayu cabinet bi. Su nekkee cabinet boo xam ne ni dafa ndoxe, le plus souvent couleur bi tamit day verdâtre, couleur bu verte lay nekk, ak nombre bi su à partir de trois selles, c'est-à-dire su demee cabinet ñetti yoon ci journée bi rek ba pare nga gis ne cabinet bi dafa ndoxe, su boobaa la ñuy wax gastro-entérite ci xale. D'autre part, wax naa la benn virus boo xam ne nii rotavirus lañ koy wax. Virus la boo xam ne nii day moo gën a fréquent actuellement chez les enfants de moins de 5 ans. C'est le plus fréquent virus qui entraîne les gastro-entérites. Maintenant wàlle bi, loolu moo ci am solo parce que c'est un virus qui est hautement contagieux, c'est-à-dire pour mu wàllee ko dafa yomb. Comme ñaari xale boo amee, benn xale boo amee gastro-entérite mu dëkk ak wala muy nekk di cohabiter ak kenn koo xam ne daf ko am, pour mu wàll ko ko day yomb. Des fois da ngay gis ay parents yoo xam ne dañu indi ñett wala ñeenti xale yoo xam ne ni même symptômes yi la ñuy am, ñi ñuy wàccu, seen biir di daw. Donc am na d'une part am na wàlle bi am na ci, mais d'autre part aussi ñàkkum cet mi rek, même soo gisul ku su amul ku la koy wàll à côté sax, boo setul lekk loolu mën naa andi lu ñuy wax gastro-entérite.
D'accord.
Soo gisee sa doom di wàccu, biir bi di daw, réflexe boo war a am, premier réflexe bi mooy nga yóbbu ko hôpital. Voilà, nga yóbbu ko hôpital. Des fois nag di nga nekk ci zone yoo xam ne nii hôpital daf lay sori, ba balaa nga fay àgg mën na egg fenn fii, wala xale bi mën na fa commencer di ñàkk doole ak yooyu. Mais dès que nga gis ko rek, mën nga ko commencer di ko jox mu naan. Loolu la ñuy wax SRO zinc. C'est parce que bu nekkee day wàccu, biir bi di daw, day perte ndox. Bi perte ndox day pertaale ay ferñeent yoo xam ne nii après mën na sax tax wàcc bi di gën a persister. Su boobaa da nga koy mën nga ko jox ndox, mooy SRO boo xam ne ci pharmacie bi lañ koy jaayee. Pour prévention bi, am na lu ñuy wax mooy la prévention primaire, c'est-à-dire fàggu bu njëkk. Fàggu bu njëkk bi, comme feebar la boo xam ne nii ñàkk a cet daf koy andi, luy njëkk mooy lavage des mains, raxasu. C'est-à-dire kañ nga war a raxasu? Soo jugee liggéey. Kañ nga war a raxasu? Soo duggee toilette ba génn. Kañ nga war a raxasu? Sooy waaj a lekk ak soo lekkee ba pare aussi. Kan nga war a raxas aussi? Yow ci sa bopp ak sa doom yi nga xam ne nii ñoom nga nekk. Xale bi su commencé def gastro-entérite, nan ngay def pour Gérer ko. Li ma la wax léegi, c'est la première chose, mooy nga jël xale bi yóbbu ko à l'hôpital. Soo ko yóbbu à l'hôpital fii, ñun bu ñu ñëwee, même su nekkee xale boo xam ne jëlul hospitalisé aussi, da nga koy defal SRO zinc. Am na ñoo xam ne à domicile rek dañ xam nañ ko. Am na benn publicité sax buy wax SRO jaaree gastro-entérite, SRO zinc. SRO ngay jox ak zinc. Parce que SRO bi dafa ñàkk ndox, normalement da nga ko war a dolli ndox. Virus boobu ñuy wax rotavirus, moom day mel ne luy yàq intestin bi, butit bi. Normalement butit bi, boo naanee ndox, moom moo ko war a jël, absorber ndox bi. Mais virus boobu day yàq muqueuse intestinale bi. Su ko yàqee nag, il faut nga jox ko loo xam ne nii moom mooy tax muqueuse bi reconstitué war ba mën a jëlaat ndox bi normalement. D'autre part aussi, ci prévention bi, am na lu ñu établir ci Sénégal, mooy la vaccination contre le rotavirus, comme que mooy virus bi nga xam ne moo ëpp lu muy joxe gastro-entérite ci Sénégal. Léegi vaccination bi, c'est valable pour tous les enfants. Xale bu juddu rek, à 6 semaines, à 10 semaines et à 14 semaines, dañ lay vacciner contre le rotavirus.
Docteur Khadim Mbop lañ doon déglu, ñu ngi ko fekkoon Albert Royer, muy wax lu am solo ci feebar boobule gastro ci xale yi. Bu ngeen gisee xale commencé soppeeku rek, ñu ngi reetaan léegi naan bu leen leen yóbbu ndax luñ ne nii ñu yóbbu leen, mais xale moom dañ koy yóbbu hôpital parce que wóorul.
Mais ñu dalal sa xel sax, moom moo gën a wóor, parce que yow mi ci kër gi, comme ni ñu koy waxee, doo médecin, mun nga gis xale bi, munoo tey diagnostiquer ne lii moo ko dal. Donc peut-être parfois di nga sonal médecin yi, peut-être di nga jaabante perte temps, mais mieux vaut nga yóbbu ko, ñu ne la dara jotu ko, que nga toog ci kër gi di hésiter ba feebar bi gën a métti, nga xamante ne mun na sonal xale bi. Docteur Khadim boobu dafa wax lu am importance, Pape Cheikh, mooy mbiru propreté, parce que am na feebar yu bëri yoo xamante ne ñàkk set daf koy indi, ñàkk a raxas sa loxo fa ci mbedd bi, boo paree loo jot dugal sa gémmiñ. Seetlu nañ xale moom lu nekk lay jël di lekk, donc tout le temps ñu farataal di leen sang, di raxas seen loxo yi ba mu set. Su ko defee microbe yi du si mën a nekk ba leen di jox li nga xamante ne moom mooy gastro-entérite, lu ci mel ni virus bi nga xamante ne moom la ñu wax ni moo koy gën a joxe, muy rotavirus. Léegi nag bu fekkente ne yow yaay nga, yaa ngi ci kër gi, pour nga seetlu ne sa doom gastro la am wala déet, bu dee xale bi gastro nag, xaw ma ko ci olof, mais xam naa ni feebar la boo xamante ne soo ko amee da ngay waccu, sa biir di daw.
Wax leen lañ koy duñu gastro ci wolof ñoo xam ko.
Te bu dee pour xale, bu fekkente ne biir bi mi ngi daw plus de trois fois dans la journée et que nga gis que li muy génnee dafa xaw a verte, nga jël ko yóbbu ko hôpital wala nga yóbbu ko même bu dee pharmacie, parce que am na benn solution boo xamante ne prévoir nañ ko, buvable, Eserozing lañ ko tuddee, pour traiter cas gastro yi.
Buvable.
Mais bu fekkente ne da nga gis ne mi ngi gën a graaw, nga gaaw ko yóbbu hôpital, su ko defee ñu mun ko traiter comme il se doit. Mais ñoom li ñuy wax ci prévention bi rek mooy allaitement 6 mois yi, maa ngi ko doon wax la dernière fois, na ko yaay yëpp jéem a respecté.
Jox ween.
Et puis après ñu jéem a jox xale yi alimentation équilibrée, maanaam lu jëm ci ay fruits, légumes, yàpp, jën, ceeb, enfin tout ce qui est équilibré, mu mélangé wu ba nga xamante ne xale bi li mu soxla ci vitamine yëpp dina ko am. Su ko defee même bu feebaree, balaa mu koy sonnal, di nga am temps pour yóbbu ko hôpital, parce que yaramam dina am ay vitamines.
Et puis utiliser moins de produits vendus en grande surface parce que day bëri ay chimiques.
En boîte
Li ngeen mën a defaral, voilà, li ngeen mën a defaral xale yi ci biir kër gi ci lëjum bu ñu baxal, paccal ko, jox ko ko mu lekk, moo ëpp
ak conservateur.
Waaw, mixeur ngay jënd rek, mixeur ngay jënd rek.
avantage, moo ëpp avantage que yeneen yi ñuy jënd.
Ba pare, Pape Cheikh, mixeur set, raxas tout le temps.
Et puis comme il l'a dit, set yow mag bi ak ñi ci kër gi yëpp ñuy raxas seeni loxo, parce que xale yi da ngay day ñëw rek nga bëgg nga fob ko.
Déggoo, parfois dañuy dem, ñun suñu génération 2.0 bi, toujours ngay ñëw di jël suñu bébé, ñu jox la benn gel boo xamante ne gel yi ñuy yi désinfecté, voilà, ne la def ko.
Alcool gel.
Mais après nit ñi dañ lay tooñ naan waa xanaa kii moom doomam bi tubaab la wala quoi que ce soit, alors que xale dafa fragile, amagul anticorps yi nga xamante ne ñun moom lañ am, yi nga xamante ne bu ko dara duggee dina mën a xeex ak moom. Donc li ñu ko mën a protéger rek mooy gën a set ci bu baax. Et puis petit pot yi nga doon wax nii, waxuma la gën a sell bi sax, c'est moins cher, parce que boo dee jënd légumes yi 100 francs, 200, boo ci jëndee 5, baxal ko, mixé ko, wala boo amul mixeur sax, am na ñoo xam ne dañ lay wax que mixeur bi dafa cher, boo ko jëlee nga toj ko, def ko ci sa ay pot, séddale ko, dugal ko sa frigo, mun nga jox sa doom lekk
Non seulement ça coûte cher, budget la. Voilà. Dafa 10 petits pots nga pàccal ko.
Et puis booy togg mën nga seppi ci pomme de terre beeg pataas
pendant 10 jours et c'est pas cher.
Waaw
Am na
beeg carotte beeg ñoom seen
kay, mag
xale yoo xam ne yooyu
ak naajo bi
ñi noonu la doon def, mag ñi noonu la doon def.
leen gënal sax, yu saf lañ bëgg.
nga paccal. Ñun ci la ñu màgg.
Waaw, man ñun,
Waaw.
Oh, ñun daal ci la ñu
ah, man de loolu laa doon gis, loolu laa xam.
Mais problème bi si loolu mooy que
màgg ñun.
Ci lañ màgg de.
dañuy baxal ñun li ñuy.
Waaw, ak laytaay daaw ñu am couche.
Billaay wala
Yow
Billaay dëgg la.
anango bi la woon, anango.
bàyyi ma fóot weer
Anango bi la woon.
pare dollowaat la ko. Barke Serigne Touba ci sama yaay.
Ba pare amoon na mbuus buñ ci doon teg ci kaw.
Mais est-ce que tu sais que c'est beaucoup plus écologique?
Boo ci defee ginnaaw kër rek ñu fóot weer bu wow ñu ngembat la. Barke yonent bi.
Mais est-ce que xam nga ni moo gën a écologique?
Mais ñun léegi ay kii ay
Mais gis nga nag,
Mais est-ce que xam nga moo gën a écologique et que dañu nekk di delluwaat ci couche boo xamante ne dañ koy mën a
couche ay nacha. Ah,
mooy bi nga
utiliser plusieurs fois.
T'as utilisé
xamante ne en bambou là, boobu ñu defar en bambou.
ci lu ñu ne rek ñun
Si,
nga bonne expression.
daal il faut que ci lu ñu nekk rek, il
fabriqué à partir de fibres de bambou.
Ñu jël ci.
faut que ci lu ñu nekk rek Tubaab ñëw ne loolu baaxul, tegal ñu beneen ba ñu ne boobu baax na, ñu demaat ba mu yàgg ñoom it ñu ne sax ñoom ba ñu indi baaxul, dellu leen ci ba ngeen nekkoon, ñun ñoo
Bañ na baaxul. Ñu ne yéen bi ñu yoroon moo baax.
Ba nga nekk
ko fi indi. Tubaab moo stratège.
bilaay walaay, lekk suñu xaalis rek li ci jublu moom mooy consommation bi nii def rek.
Mais léegi couche yi dañ defar yoo xamante ne non, day am, non, day am toile ci kaw ak comme benn couche boo xamante ne di nga ko
Mais mooy bi nga xamante ni am beneen bi def ci biir la bu tilimee nga rocc ko.
Lay taay, yow Njaay xam nga lay taay ci nga màgg.
mën a fóot, lavable, da nga koy utiliser delloowaat ko bu bees.
Am na beneen bu génn nag encore boo xamante ne ngemb la carrément, ngemb.
Lay taay,
Léegi nag ci biir day am benn serviette boo xamante ne c'est fait à partir de fibre de bambou. Léegi fibre boobu ngay rocci rek, daal di koy
mais yooyu dafa compliqué.
Waaw.
fóot, daal di dugalaat bii toile la.
Lay taay ak couche kii bi bu plastique ba rek baaxoon na.
En tout cas moo gën a écologique bi ngay takk wëlbati,
Waaw.
Ba pare sax nit da nga ko war a bàyyi parfois mu féexal.
moo gën a écologique. Non.
Mu féexal dafa baax. Si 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 si.
Ñoom arrangé wu leen.
Dafay baax parfois nga bàyyi ko mu féex, nga bàyyi ko mu féex, mu féex tuuti.
Pape Talla daa fekkul nga koy fóot rek.
Ça tue les, mais si, mais xam nga loo xamante ne du jug ci humidité.
Talla fóotoo ko.
Du jug ci humidité, yaa ngi talk, yaa ngi takk mu dëgg, takk tal. Donc na ngay bàyyi parfois mu dëgg la.
Takk takk.
Bilaay yaayee reetaan.
Boo takkee talk, yaa ngi takk di talk rek.
Barison Massaer yaayee ree.
Ah, donc humidité boobu noonu ngeen bàyyi xale yi parfois ñu une heure de temps
Reetaanal Barison bige, reetaanal.
Pape Barison moom du maseer xanaa.
boo xamante ne day nekk ci kër gi.
Xaw ma naa ko taggee rek fu ma neex, damaa sonn.
Feexal.
Waaw, mais mu féexal, bàyyi ko ci kër gi, mu féexal ci kër gi.
Massaer Alburi.
Wala bu ñuy tëdd ñu lalal leen toile, bàyyi leen ñu
Ah, bàyyi turu maas bi naan Barison maseer.
Waaw, wala guddi gi ngeen bàyyi leen noonu daal, ñu sa bañ a def dara.
mais nañ féexal daal.
Waaw, mais ni dafay baax ñu bàyyi leen ñu féexal.
Xale yu réew yi nga xam ne dañ la ñuy tëddee léegi dañu ngooleeku di la saw.
Di colal.
Cim. Leen kuus takk seen lépp. Voilà, mu bañ a rogalaat.
Fii rek le problème am moom.
Ba mu dëgër.
Rek la
Fii rek le problème am.
day xulloog ñooñu.
Mais voilà. Merci. Donc loolu mooy sensibilisation bi ñu bëggoon def jëm ci gastro. Peut-être duñu xam baat bi ci wolof, mais feebar la boo xamante ni actuellement, surtout nawet bi, dafa bëri ay feebar yu ndaw yu sew sewaan yoo xamante ni ñu ngi sonal xale yi.
Xale
Donc faites très attention. Bu ngeen gisee lu ngeen mës a gis rek ci xale, comme moom mënta wax, ngeen yóbbu ko hôpital.
Mais nga may ma rek ma mbartal, ma mbartalu ci, dama ci bëgg mbartalu rek, Baye Cheikh, même ma mbartalu ci rek ci sa barke.
Waaw, waxal, amul problème.
Téléphone yi ñuy jox xale yi. Téléphone na ëpp jàng microbe ci lépp lu doomu aadama sax.
Microbe, c'est vrai.
Dëgg la,
Te ñoom dañ koy sex.
Téléphone bii te ñu ni ñëw rek génne ko suñu poche, jox suñu
dëgg la,
jox leen pour libérer wu.
doom yi suñu téléphone
dëgg la.
Ñu sex.
ñu sex.
Pour libérer wu
Pour libérer wu.
Alors que c'est le truc le plus sale où il y a le plus de
ngay sonn.
Ah
bactéries, c'est le
C'est vrai.
oui,
téléphone là.
C'est vrai.
Donc loolu aussi tamit baax na vraiment ñu waaw
Non, mbartalu boobu baax na.
Mbartal
dëgg la.
waaw
Pourtant lu
bi kontaan nañ ci.
Lu garaaw la wax kay.
garaaw la wax, ah.
Kontaan nañ ci sa mbartalu.
Il a raison, hein.
ñu waaw waaw nit ñi fu ne fii ngay teg, ça transpire, c'est sale, après yaa ngi sa loxo, tu ne te laves jamais les mains, c'est après boo demee ba xool sax day dem ba mujj bi pendant des semaines yoo xamante ne doo jël dara nettoyer sax sa téléphone wala pour désinfecter ko.
C'est vrai, hein. Parce que téléphone yi fépp lay dugg, ci douche bi, partout. Ouais, ouais, ouais. Et les enfants, ils prennent ça. C'est vrai.
C'est un appareil qui va tout dans les sacs, dans les poches, partout, dans les chiottes, tu rentres, tu poses, foo dugg teg, foo dugg teg.
Ouais.
Après boo duggee même appareil bi ngay jël
Yëkkati waay.
Voilà.
Sànni xale bi.
na am sa doom mu jël sax.
Voilà. Merci en tout cas. Je viens de recevoir un message, ñu mën ñu ne ma gastro mooy biiru taññ.
Biiru tañ.
Biiru taññ déjà baaxul sax ci mag.
Waaw, lu muy gastro.
Bu fekkee mooy gastro, biiru taññ moom baaxul ci mag.
Dëgg la. Biiru tañ yi.
Bii moom du ma ci participer moom.
Ah, waxa sa expérience biiru tañ.
Musulaa dal. Ñun ñëpp taññ nañu bis.
Dëgg la.
Waaw.
Non, tañ na, non, tañ am na moom.
Waaw, ñun ñëpp am nañ ko benn
Mës ngaa taññ.
Ah tañ ku ci
Dëgg
kii.
jaarul
Ah ben
nga ne ñu
maq naa suuf kay.
donc segam biiru taññ, segam biiru taññ baaxul ci mag, waxatuma la ak xale.
Tañ na
xale.
Da ngay mujjee bàyyi.
ndax day gonfler liis.
Voilà.
Looloo ci bon.
Ah
Day gonfler liis, mais bopp bi ci suuf lay nekkee.
dëgg la.
Dafaa def nii, day mbaqe tuuti nii, mais day liis.
Ki la lay wax nii?
Kooku baax
Moi, je suis perdu aussi.
Ki day expliquer biiru tañ yi.
bi biir laay wax, biiru tañ boobu laay wax. Déggoo ñu ne la sa biir bi comme biiru tañ.
Mais ki ciy gonflé bopp bi noonu kan?
Ok.
Gaz la. Dafay fees dell ak gaz.
Comme biiru xiwal.
Xale bi du mën sax def ni boo nee bu noojoo tuuti sax nga day jooy. Fekk biir bee dem ba dang la ca nekk ci dara demul. Gaz la sol ba fees tepp. Xale bi da ngay seetlu balaa muy ñëw lu lekk ngi ñëw daal.
Ak ay ceeb ak ay céréales ak yooyu, ay ruy.
Waaw, xale bi da ngay dégg day ngelawal suba soo ko tegee rek mu daa di purut ñu ne xale bi boobu fekk ne
Purut purut. Fu mu romb ak ngembam ne purut. Te xale yi dañoo teel a miin purut. Xale bu ci purut day xool papaam wala yaayam. Xale yi ñoo teel a miin purut.
lay laay dëgg la dañuy sonn.
Xale bu ci ngemb ba ni purut fajar dañ lay xool ni dañuy mel ni lu tiit.
Gaz day fees dell.
Te ñun su bi ñu nekkee xale daaw ñu rendre compte ci yooyu.
Est-ce que duñu ay pas?
Mais xale yi léegi ils sont tellement intelligents, xale dañuy teel a xam purut. Xale bu ci ne nderet daal di tourné xool.
Daal di gëstu xool.
Waaw, doo nit miin nga yëpp xale yi nag miin nga leen
Kii fii da xale yi fii la leen déggoo li wala wax.
day yéen ak ñoom.
Yéen ak yow dañ ko terroriser.
Ils sont chouettes. Allez, donc merci pour sensibilisation bi. Puis aussi xale yi dëgg la de romb ak seeni ngem ne ndirit.
Am na ñuy dee fi mu ne nii.
Te am na yoo xale yoo xamante ni yu fort la ñuy joxe.
Ci ngeen ba lu ci nekk.
Am na xale yu naan pirit, am na xale yu naan tuut, mais xale yu naan ndirit.
Ree la.